Sow, di nga dégg mbirum ñoom Nabou Leye beeg Aziz Dabala ba fi ñu toll nii. Lan la si Pape Moussa Sow jàngat ak dossier bi, fan lañ ci war a mën a dem ak yooyu? Damay tëj sama micro rek, fu mu ne nii yaa aaye.
Ok Kali, li nga posé am na solo parce que dama gis Sénégalais yu bëri mel ni ñu xaw a, bon, peut-être gars yi comprendre ñu procédure pénale. Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax, maa tëj sama micro.
Ok, procédure pénale bi.
Donc daa mel dafa am appel, da nga mel na allo waa.
Allo.
Waaw, balaa procédure pénale, dañoo bëgg nga commencer ñu Pape Moussa, bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Maa ngi lay dégg, waa 5 5.
Tey police nan la def ba nga yaakaar ne nu mu def, ban yoon la jaar ba mën a daanal ñi nga xam ne jàpp nañ leen ay suspect, ba tey enquête bi nu mu mel ba ñu jëw leen procureur, ba tey ñu ne yóbbu nañ leen kaso, ak kañ la ñu war a mën a taxawi ëllëg ci biir, ak lu leen si war a mën a fekk ak yooyu? Bëgg naa nga doole ñu loolu yëpp, incha Allah.
Très bien, Kali, tu as bien fait de parler de suspect. Parce que actuellement nekkaguñ ci cadre culpabilité wu qui que ce soit. Dama ci profité aussi di vraiment féliciter liggéeyu DIC, le commissaire Adramé Sarr, donte jóge na fa, mais ci dossier bii nii def na ci liggéey bu ama am solo ci enquête ak recoupement. Muy dossier nag bu doy waar, parce que li tax ma ne dafa doy waar, mbir mi peut-être c'était pas évident fi nga xamante ne foofu la police def liggéey bi mu def. C'était pas évident parce que au début de l'affaire, je pense, fi mu ñëw ci ay arrestation ak yooyu noonu yëpp, ñu bëri xalaatuñu ko woon. Te je pense que ni am na ay surprise sax yuy desaat ci kanam, parce que mooy li may wax rek, man du ma bëgg di dugg ci fond wu enquête pour ne pas gêner, parce que yan saay enquêteurs yi dinañ liggéey liggéey yu metti, yu yàgg, toog ay guddi duñu nelaw, mais une déclaration bu ndaw rek mën na fausser lépp lu ñu amoon ñoom comme stratégie. Te dans ce dossier là daf ci am na ci yu bëri yoo xamante ne feeñagul te dina feeñ ci kanam, mais ak émotion bi ak gars yi nekk ci réseaux sociaux yi, ci plateau yi, wax ci yoo xamante ne mu am lu mu gêné. Mais ak lu mu mënti doon, jàpp naa ne l'essentiel def nañ ko, muy ñi nga xamante ne ñoom ñooñu lañ suspecté dans cette affaire là, ratissé nañ large ba am le maximum. Peut-être mën na am nag ultérieurement acquittement ci ñenn. Te it li xaw a compliquer le dossier bi mooy mobile yi bokkuñu. Man maa ngi koy wax, c'est-à-dire même bu amee un commanditaire, commandité wul rey. Lu xaw a doy waar la peut-être, mais boo xoolee les mobiles des uns et des autres, kii commandité mën na bañ a commandité rey, mais maanaam tiital tiital rek pour mën a am gain de cause sur X ou Y raison. Mais ñàkk commandité rey teewut bu amee sa responsabilité engagée wu pleinement et entièrement. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ci impliqué wu, dama ne dossier bii nii, c'est à traiter au cas par cas, ku ci nekk ak sa mobile bi nga xamante ne moom moo la animé. Mais je le dis et je le répète, foofu nga nekk dans les pays occidentaux, même ci sous-région bii nii sax, am na dëkk yoo xamante ne loolu bu amee ci même jour bi, balaa kenn di tëddi nelaw ak des interrogations, soit police dina génn, soit procureur dina génn pour mën a wax par une voie officielle li nga xamante ne moom la ñu am ñoom comme des premiers indices ak li ñu war a def comme enquête, ba pare nag di continuer di communiquer ci mbir mi. Loolu lan moo ko waral dans les dispositions yi nga xamante ne dëkk yu bëri ñu ngi koy def, mooy bañ a di couper court à ces commentaires. Sinon rek après ku ci nekk, parce que ku nekk nit, ku nekk nit nga rek, mbir bu xewee, ñii dinañ tiit, ñii dinañ am psychose ak lu mu mënti doon. Donc kon dañuy bëgg a xam lan moo xew. Ñun ñi nekk ci dëkk bi dañuy bëgg a xam est-ce qu'on est en sécurité, est-ce que on est à l'abri de yenn morts yu cruels yi. Donc loolu moom moo tax effectivement ñëpp dañuy wax, ñëpp dañuy commenter pour essayer de savoir ce qui se passe. Moo tax ma ne dans cette affaire là, procureur war na génn wax ak li nga xamante ne moom lañ yor ci indice. Alors donc Kaliphone, boo déggee bi may wax depuis, je parle d'indice parce que nekkaguñ ci station boo xamante ne dañ ne preuve mu ngi nii, parce que phase au procès pénal, foog sénégalais xam ko. Li ñuy wax OPJ, officier de police judiciaire, soit police wala gendarmerie bi, enquête bi gendarmerie moom moo ko tàmbale woon, après ñu jox ko police. Ñooñu ay indice la ñuy wut.
Bu ñuy wut ay indices, buñ paree ci li nga xamante ne def nañ ko ci enquête préliminaire boo xamante ne dañ koy def sous la supervision du procureur, buñ paree dañuy joxaat dossier bi procureur, kooku nekkaat beneen enquêteur, ñu war a enquêter jiwaat. Procureur moom dafay défendre la société. Kon ku mu jàpp ne yow impliqué wu nga ci affaire bi ba mu boole la ci dossier bi rek, moom rôle am dans le procès pénal mooy di la charger. Kon moom ñi mu jàpp ñëpp, bu ñuy dem ci biir procès bi, mu ngi yeggali enquête am, mais day continuer di la charger, day chercher des preuves contre toi. Bu paree ci loolu noonu, mu def lu ñuy wax réquisitoire introductif, jël dossier bi jébbal ko koo xamante ne nag kooku farul. Xam nga procureur moom dafa far, il est parti au procès pénal, dafa far ci di la charger, di charger ki nga xamante ne moom lay topp. Bu paree da koy jox koo xamante ne moom farul. Li mu ko koy joxee, acte bi mu ko koy joxee, ñu ngi koy wax réquisitoire introductif. Jox dossier bi beneen enquêteur boo xamante ne daa tëddee njaaxaanaay, ñu naan ko juge d'instruction. Alors bu doon nag dafa dem ba ci biir, mu jàpp ne moom dafa juum, kii enquête bi ñu def jarul yopp, dafay def lu ñuy wax classement sans suite. Mais bii pas classé wul sans suite, dafa def réquisitoire introductif, jox dugal enquête. Bu demee ba ci biir, mën na gisaat yeneen charge. Bu boobaa day def réquisitoire supplétif, dolliwaat charge yi. Bu paree enquête am ba boucler, ci lay jox nag juge d'instruction. Juge d'instruction day enquêter à charge et à décharge. Kooku farul fenn. Bu gisee lu lay setal, dina ko souligner. Bu gisee lu lay chargé, dina ko kële. Donc procureur indice la doon seet, kii ay charge lay seet. Alors enquêter à charge et à décharge, loolu la. Moom ay charge lay seet, lu lay chargé mu def, lu la dul chargé mu def. Bu demee ba gis ne ñii ñoo ci bokk, ñii bokkuñu ci, ñenn ñi mën na leen defal non-lieu, ñeneen ñi mu defal leen ordonnance de renvoi. Ordonnance de renvoi mooy saisir nag maintenant ki lay atte. Kon xam nga ne boobu ba léegi atteeguñu. Mbir mi ci loxo procureur la nekk. Bu paree day dem ci juge d'instruction. Lan moo tax la question bi nga posé am solo, maanaam kañ la ñuy xam fi dëgg féete? Malheureusement Sénégal, bu dee matière criminelle lañ nekk, moom juge d'instruction amul délai. Bu doon délit la, 6 mois lañ ko may mu enquêter, mais en matière criminelle amul délai buñ ko may. Donc ñàkk délai boobu noonu permettre na ko mën na enquêter pendant 10 ans, ce sera toujours légal. Alors bu enquêter moom ba jàpp ne am na suffisamment de charge, mu ne telle personne nañ ko toppee tel, nañ ko toppee tel, nañ ko toppee tel, keneen kii nañ ko toppee nangam, nañ ko noppee nangam, jël lépp nag def ordonnance de renvoi, yóbbu devant la juridiction de jugement. Foofa la ñuy attee nag mbir mi. Kon boobu ba léegi li may wax ni yëpp atte amagul. Du juridiction de jugement foofu la ñuy attee. L'audience est publique, ñëpp a koy fekkee. L'audience est contradictoire, ku ci nekk boo amee say argument ak say avocat, ñëwal défendre sa bopp. Sénégalais yëpp di seetaan pour que kooku, ndax kooku moom buy joxe décision, décision am daf koy rendre au nom du peuple. Moo tax peuple bi la ñuy taxaw. Audience est en principe publique, bu amul ay trouble wala dara, audience yëpp dafa war a nekk public. Léegi bu paree nag ba wax li nga xamante ne tey jii nii moom la jàpp par rapport ak li ñu débattre devant moom, parce que loolu tamit il faut le souligner: PV yi nekk jógee police liéwul le procureur, PV wu procureur, réquisitoire introductif bu procureur liéwul juge d'instruction, l'ordonnance de renvoi du juge d'instruction liéwul la juridiction de jugement. Kon lépp li ñuy wax jamono ji ak enquête yi ñuy def yëpp, pour juge bi moom li muy àtte mooy li nga xamante ne débattre nañ ko devant lui. Ne tekkiwul ne wax nañ lii ci biir audience ba rek que ni loolu ci enquête ba rek par force procureur, juge bi da koy jàpp comme lettre à la poste. Le PV yeeg enquête yeeg yëpp liéwul le juge. Le juge, il fonde sa décision sur la base de preuves, parce que boobu ba léegi waxaguma preuve, preuve débattue devant lui, ci kanamam, ñii andi seeni argument, ñële andi seeni ay argument. Alors donc kon mbir mi ba léegi pënd bi wureegul. Mais nag ay la yéwén, am na lenn loo xamante ne sur le plan sociologique foog ñu def ko comme analyse. Lii du question wu insécurité, parce que kali ki nga xamante ne sa xarit la, sa mbokk la, yéen a ngi ànd suba ngoon guddeeg bëccëg, mu doxee la ginnaaw, poignardé la dans le dos, loolu police mënu ci dara, loolu gendarmerie mënu ci dara. Loolu ce n'est pas une question de sécurité, parce que ñoo xamante ne yàgg a ànd, miinante, defandoo lépp, mais kooku noonu bu amee un coup comme ça, mais la police n'y peut rien. Par exemple lii nii police mënu ko woon prévoir ba di ko artu. Lii ce n'est pas une question de sécurité, c'est une question d'ordre social. Te maa ngi lay dégg léegi ngay wax banlieue bi, précarité bi, nangam nangam. Effectivement, tu as parfaitement raison de dire que ni bandi moom muccalul kenn, agression muccalul kenn.
Malheureusement, li ci ëpp da ngay gis ne deewu kaña la ñuy dee. Donc que ça soit ci yenn kii, parce que nag boo xoolee suñu dispositif sécuritaire, di nga xam ne Sénégal bu ñu bëggee sécuriser réew mi yëpp, dinañ ko sécuriser. Te yenn affaires yi am, malheureusement, du ci quartier populaire yi lañ ko déggee, où il y a la promiscuité, la précarité, yooyu noonu yëpp. Donc au-delà de l'aspect juridique, l'aspect sociologique war nañ koo def comme analyse pour xam yan jàngat lañ war a tirer ci lii, parce que bëri na ay leçons yoo xamante ne war nañ ko ci jëlee ci ñëpp nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo seq mbir mi. Muy
Léegi balaa ñu ñëwaat si aspect yooyu, tey comme ñoom def nañ leen mandat de dépôt, est-ce que mën nañu xalaat feek weer wala 2 weer rek ñu jékki-jékki ñu ne procureur bi de may na leen liberté provisoire ba ëllëgi ci biir, wala instant bi liberté provisoire mënul am, faaw ñu àtte ji leen, wala faw ñu tëdd ñaata at wala?
Bon, xam nga liberté provisoire du loo xamante ne par exemple da nga naan par force dina am ci tel anam. Par exemple, nit mën nañ la may liberté provisoire par devoir humanitaire. Yaa ngi ci prison bi, feebar nga, sa état de santé n'est pas compatible avec l'univers carcéral, mën nañ la cee may liberté provisoire, maanaam ay cas de force majeure. Mais en principe, si tout se passe bien, que ni ñoom amuñ benn problème lié à leur santé wala beneen élément extérieur, lii warul mën a am liberté provisoire. Dem juridiction de jugement la rek. Léegi nag problème bi mooy dans un mois naa nangam kañ lay doon foofu noonu. Benn problème moom moo am, muy juge d'instruction. Kooku amul délai ci enquête am. Looloo tax ça peut tirer aussi en longueur. Mais nag enquête bi dig def enquête bu profonde la, mais nag l'affaire n'est pas simple. Affaire bi niñ koy waxee simple wul noonu, lu compliqué la, parce que pour nga mën a établir que ni nit kii yow rey nga, foog nga wane ne am na acte matériel bu mu def. Loolu leer na, acte matériel bi leer na, mais élément intentionnel bi aussi dañ koy xool pour mën a wax infraction. Te am na loo xamante ne ci mbir mi dégg naa ko ñu ne kii am na 15 coups de couteau, kële am na 11. Blessure yëpp duñu ay coups de couteau dans cette affaire là. Ah, am na bagarre bu am boo xamante ne mëne na ci lu ma ko mën a waxee. Am na table verre bu fa nekkoon, def na impact. Bon, bugguma dugg ci kii di yenn yi, mais daal 11 coups de couteau yooyu ñuy wax lépp du coup de couteau. Mais li ci kanam rawul yi gët yooyu noonu yëpp, je pense que ni dina gën a leer ci kanam tuuti.
Ok, léegi nga yaakaar tey comme buñ leen toppee li charge yi ñu teg mooy association de malfaiteurs, xaw ma lan, vol en réunion, ah, ak complicité ak, je pense bu ma juumul, charge yi dafa mel ni bari na wala diis na wala diisul. Tey buñ leen di àtte fekk liñ leen toppee yëpp loolu la. Seen
Non, diis na gann, diis na gann, diis na gann Californie. Maanaam infraction yooyu noonu yëpp, benn bu ci dal moom mën nga cee jël perpétuité, maanaam sa giiru dund, parce que lépp ay crime la. Donc te ak ni muy njottee nii di dem, buñ leen daanee ci chef d'inculpation yi, benn sax, benn rek, benn rek bu la ci dal moom mën nga jël minimum minimum 20 ans.
Est-ce que loolu moom Yàlla na si Yàlla musal. Ba léegi li may bëgg dolli rek, comme ni nga ko waxee, xëy na fa nga ubbee tey, bu doon dëkk yi Europe yu mel nii di nga gis procureur communiqué si wala leneen. Lan nga yaakaar ni moo tax tey ba gisuñu procureur communiqué wala police communiqué si wala ministre de l'intérieur wala autorité yi, noppi bi lan la pour yow?
Waaw, xam nga amoon na benn histoire de double meurtre à Medinatu Salaam, ñu ngi koy fàttaliku. Procureur bii tey nekk Dakar moom moo nekkoon procureur ba à l'époque Thiès, muy Ibrahima Ndoye. Parce que boobu it nii la cas bi demee woon, ni ñëpp di wax, ñëpp jaaxle, fallait que mu génn pour mën a apaiser. Léegi nag génn bi, communiqué bi parfois mën na doon couteau à double tranchant. Mën na wax aggraver cas yi parce que wax dafa doy waar. Mën na wax aussi mu régler lu baree bare bari. Même Ibrahima Ndoye keroog dans l'affaire Madinatu Salaam, double meurtre boobu noonu, bi mu defee communication, am nañu d'accordul.
Am na ñoo xamante ne pare woon nañ pour fippu parce que bon, boobu ça dafa am laaloon kilifa diine. Mais bii nii man jàpp naa ne communication lu ci war la, obligation la woon sax, parce que en fait man ci affaire bii nii laay soog a déggee turu Aziz Dabala, xamuma ko woon. Ci laay déggee turu Nabou Leye, xamuma ko woon. Am na loo xamante ne yër naa ko ci seeni déclaration ci enquête bi, jaaxal na ma lool. J'aimerais bien comprendre en tant que citoyen sénégalais. Te loolu le procureur pourtant parquet def na ko lu yàggul dara, ba ñuy teg seen procédure caaxaan yooyu naan ay xaw terroriste ak yooyu, mooy les dossiers politiques là. Mais n'oubliez pas que ni procureur génnoon na pour wax. Bii nag moo gën a jar a wax.
Ok, donc yaakaar naa ni am na lu ma la bëggoon laaj. Waaw, comme tey askan wi yëpp ñu ngi tiit. La plupart sénégalais yi koo laaj lan mooy solution bi, day ne daal ku rey ñu rey la. Léegi tey ku rey ñu rey la veut dire peine de mort. Tey bu sénégalais yi bëggoon peine de mort, kan moo leen koy jox? Président de la république bi wala ministre bi wala assemblée nationale wala référendum lay doon wala ban yoon la ñu mën a jaar pour loolu existe tey?
Assemblée nationale moom moo koy def buñ ko bëggoon a def. Te bul fàtte ni peine de mort amoon na Sénégal, bi ñu ko dindee yàggul, 2004 lañ ko dindi. Léegi peine de mort bi muy am noonu, nañu xool bilan wu peine de mort bi lan la. Ñaari nit lañ ciy exécuté. Kenn ki mi ngi tudd Moustapha Lo, keneen ki mi ngi tudd Abdoul Faye, Abdou Ndafa Faye. Kenn ki dafa doon jéem a rey, tentative la ñu wax, le président Senghor. Mooy ba ñu jullee Tabaski noonu ba pare, jamono jooju comme président Senghor moom chrétien la, dañ ko doon defal benn tribune ci buntu grande mosquée. Bu paree def déclaration am dem. Bi mu defee déclaration am ba pare dem, mu ngi yoroon oto décapotable. Ñu jékki-jékki dégg tiir yi tel tel tel, ñëpp tasaaroo. Heureusement ballaalu ko. Ñu jàpp kii di Moustapha Lo. Après bi ñu ko jugé ba pare, ñu deg ko li ñuy wax peine de mort, maanaam ñu exécuté ko, ñu rey ko. Moom nag ba ñu koy exécuté, ba ñu koy jugé ba exécution bi, moom mu ngi naan deful parce que amul woon intention rey, dafa ko bëggoon a tiital rek. Parce que Moustapha Lo moomu noonu dafa jege benn famille maraboutique, notamment Tivaouane. Te moment boobu noonu, bu ñu fàtte ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum radiyallahu anhu mi ngi ñu jàppoon moment boobu noonu. Alors moom mu ne dafa bëggoon a wan président Senghor rek ne ko sa sécurité, ce n'est pas infaillible. Jubluwu ci woon rey. Ba bañ koy exécuter, moom dafa ne il était quitte avec sa conscience. Quelque temps après l'exécution wu Moustapha Lo moomu, président Senghor def benn interview RFI ne moom mënul nelaw ndax ay cauchemar. Affaire bi da koy def ay cauchemar, soit parce que jàpp na ne est-ce que reyuñu innocent, point d'interrogation yu bari amoon ci. Deuxième ki ñu exécuté muy Abdou Ndafa Faye, moom dafa assassiné woon le député maire de Mbour bu ñuy wax Demba Diop, moom lañ tuddee stade Demba Diop bii. Alors léegi li ma bëgg a wax mooy entre moment bi nga xamante ne moom la ñuy teg suñu code pénal 1965 ak moment bi nga xam ne lii mu ngi am, meurtre yu bari am na. Et pourtant ñaari acteurs politiques kese ñoom ñoo ci nekk victime ay nit yu ñu def peine de mort. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy système bii ñu am kali, système boo xamante ne ñaata nit 2021 ak léegi, plus de 2000 personnes ñu dóor leen mandat de dépôt, di leen jiñ ay crime terrorisme, atteinte à la sûreté de l'État, dara amu ci, dara dara, lépp ay invention ak xeex politique. Waa léegi bu ñu amoon peine de mort ci condition yooyu, ci système bu mel nii, ci parfois ay magistrats yoo xamante ne doy nañu waar torop. Ma ne peine de mort boo koy teg, dañ koy teg ci système bu sérieux. Ñaata sénégalais ñoo nekk actuellement dans les prisons di dund ay peine capitale, ñu leen di jiiñ rey nit alors que defuñ dara? Waaye ñooñu bu ñu leen reyoon ci loolu nag.
Waaw, léegi dama dégg sa biir wax nga ne li fi amoon, jàppoon nañu ay 2000 et quelques personnes, ñu tëj Ay sos si ay tappale.
Tappale képp. Waaw.
Ñan ñoo leen tëj? Est-ce que Kaliphone la? Kan moo leen tëj?
Système bi.
Waaw.
Système.
Non, système bi non, parce que attends, dañ bëgg ñu waxtaan nag loo xam ne Sénégalais dañ ci bëgg jëriñu. Tey jii dama dégg si sa làmmiñ nga ne jàppoon nañu ay milliers de personnes, defuñu dara, ñu tëjoon leen.
Am ñu jàpp ne bu ñu defutoon duñ leen tëj. Tey suñu police moo def enquête. Policiers yooyu ñoo fi nekk ba léegi. Gendarmerie def enquête, gendarmerie yooyu ñoo nekk fii ba léegi. Procureur yooyu ñoo def enquête, procureur yooyu ñoo fi nekk ba léegi. Justice, juge yooyu ñoo mandat dépôt, juge yooyu ñoo fi nekk ba léegi. Kon kay tey ñoo faxas sunu gendarmerie, sunu police, sunu procureur, sunu ñëpp, ñu sànni ji leen Mauritanie, ñu wuti ay japonais kon ñu ñëw.
Déedéet, loolu nag moom, loolu mooy le regard restrictif bi nga xamante ne dama
Dëgg la Yàlla bëgg comme police bu ñëwee jàppale defoo dara mu mën la, parce que police moo la jàpp. Ñëw yóbbu la leen lii la la toppee. Te ñun suñu police dañoo assermenté wu, xaw ma nuñ koy waxee, je sais pas. Mënuñu tuumaal nit si ay lu dul dëgg.
Waaw, boo laajee
Après léegi ngeen bëgg a taxaw ne dara du si amuloon, je sais pas.
Léegi Waaw, dañuy leeral.
leeral tamit.
Boo ñu laajee ba pare kay, da ñuy déglu ñu leeral. Police bi neewuñu lu bon la dans l'absolu, mais boo maanaam li fi amoon ay règlement de compte politique la woon. La preuve, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñu dem seen yoon. Bu doon ay terroriste lañ, dëkk bi tasaaroo na nag. Kaliphone, gis nga ay ñoo xamante ne maanaam dem di jàngi école, ñu yóbbu leen jiiñ leen terroriste. Gëm nga ko, gis nga ko wala gisoo ko? Am na fi talu ñëpp gis nañ ko. Bi ñu génnee, ku ci nekk ci ñoom buy def témoignage da ngay xam ne lii caaxaan képp la woon ak règlement de compte politique. Ku la ne yow président Diomaye terroriste la, doo ko xalaat, mënul nekk. Diomaye Faye mu sedd mi mu dal mi, jiiñ nañ ko fi terroriste di jiiñ ko fi atteinte à la sûreté de l'État. Kat moo sañ a taxaw rek gis benn acte de terrorisme imputable au président Diomaye? Te pourtant def nañ ko ko Imam Ali Ndaw, ñeneen ak ñeneen. Alors donc li ma la bëgg a wax mooy, waxuma la ne justice bi, police bi, gendarmerie bi, lépp a bon dans l'absolu. Dañuy def lu baax, mais dañuy juum tamit. Léegi nag ku mën a juum juum te yu rëyee nii, nga ne ko léegi peine de mort. Imaginez ñu exécuter nit sur la base de njuumte yii. Waxuma la njuumte nag parfois, mais dafa am agenda politique yu ñuy exécuter. Loolu lu leer la, loolu dafa fës. Président Diomaye nga fekk ko ci bureau, inspecteur principal des impôts et domaines, nga jiiñ ko terroriste. Kan la terroriser? Ana acte de terrorisme bi? Parce que rek bind na post Facebook. Xanaa kay wax dëgg Yàlla, loolu noonu lu waay ñàkk xalaat ñàkk xalaat xam ne lii yan wul maanaa. Léegi xoolal fi dossier yooyu mujjee, bàyyi leen ñu dem seen yoon. Ay terroriste dinañ leen bàyyee nii. Léegi nag
Léegi lu ma si bëggoon dolli, dañuy waxtaan rek, débat la, Sénégalais fekk seetaan. Ma gis ay nit yu lakk bus. Ñu jàpp leen yóbbu police, police enquête yóbbu ne kii laa jàpp ci bus bi. Ay nit yu lakk Auchan, ñu jàpp leen yóbbu ne kii a lakk Auchan. Léegi ñu jàpp ñooñu, après ñu ne ñooñu defuñu dara. Kon kan moo def?
Waa kay, très bien, kan moo def?
Léegi ñooñu lan moo tax ñu libéré leen? Mooy dañoo signé loi bu leen Amnistier.
Ana loi bi? Waaw.
Loi boobu fan lañ ko waxtaanee? Xam nga si dara ba ma wax loo de taw sa.
Déet, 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 waxal rek, nañu wax rek nag, dañuy waxtaan.
Non, léegi.
Dañuy waxtaan, wax moom day leer.
Non, xam nga mooy li ma la wax rek, sunu politiciens yi ñoo ñu jiite.
Déedéet, du suñu politiciens yi de, benn politicien la muy Macky Sall. Bul ci limal ñëpp de. Moom képp la.
Non, Dama ni.
moom képp la. Moo tëj ay doomi jàmbur ci ay caaxaan, war leen ci caaxaan.
ñaari loxo Mooy takk sër, ñaari loxoy takk tubéy.
Kay waay.
Benn lam du yëngu.
Dëgg la.
Macky Sall bu bëggoon def li nga xam ne ni nga ko tuddee léegi léegi amnistie.
Moom moo ko bind.
Neexuloon xëy na ñeneen ñi, est-ce que loolu dina am?
Waaw, léegi bàyyil ma tontu la foofu.
Léegi man fi ma bëgg a tontu ma.
Déedéet, foofu laa lay tontu ba pare balaa ñoo dem feneen.
Fii après la, mais non, li ma la laaj léegi léegi, dañuy waxtaan, débat la rek.
Waaw, non, da nga ne amnistie bi nga wax.
Non, avant amnistie bi, avant amnistie bi. Dama bëgg yow ubbi woon nga say gët. Nga jékki-jékki ñu ne Yaraax taal nañ fa biis ba gis nañu ñaari nit dee nañ ci wala loolu.
Man gisuma ko, man gisuma ko de, yow yaa ko gis.
Ok, léegi gis nga Auchan yi ñu taal, Auchan yi waat lu ñu créé la.
Waaw.
BRT yi ñu jàpp lu ñu créé la. Cocktail molotov yi ñu taal, ay pétale la woon wala ay mango yi ñu doon sànni nit. Ñooñu police def enquête, Kaliphone bi nga xam ne taaluloon jàppuñu ko. Pa Moussa bi nga xam ne taaluloon jàppuñu ko. Sonko si boppam nga xam ne taalutoon jàppuñu ko. Jomaay bi nga xam ne taalutoon Jàpp yëpp dañoo, non, Sonko bañ ko jàpp, leneen lañ ko jàppee.
jàpp nañ ko kay, jàpp nañ leen kay. Loolu lañ ko jàppee. Yow est-ce que xam nga li ñu jàppee Sonko? Yow est-ce que xam nga li ñu jàppee Sonko? Loolu lañ ko jàppee di.
Sonko luñ ko jàppee, dañ ko yéex ko jàppee sax ku woote appel à insurrection, xaw ma la rek la. Man bu ma taxawoon tey jii Sénégal suba. Non, xaaral, non, xaaral, bu ma wàccoon suba aéroport Sénégal.
Ma ne leen gars yi génn leen manifester, dem taal palais bi.
Ko
Loolu dañ may jàpp wala duñ ma jàpp?
Waa, déglu ma, déglu ma, ma expliquer la. Loi d'amnistie bi, dama lay fàttali ne la Macky Sall moo ko def projet moom ci boppam. Dama lay fàttali ne biñ ko yóbbee assemblée, ay député am képp ñoo ko voté. Loolu dama la koy fàttali. Kon moom moo defoon, moom moo dindi. Waaw, moo bum, moo bummi, moo tulli, moo mbalax, moom képp la. Bul ci boole kenn. Loolu benn la. Ñaareel ba moom mooy manifestation, c'est un droit constitutionnel bu ñu war a nangul bépp sénégalais bu jug di manifester. Képp ku taal, képp ku toj, képp ku yàq alalu jàmbur, dañ la war a tëj. Looloy dëgg. Kon donc man, je ne cautionne, je ne valide la violence sous aucun prétexte. Loolu dañ ci d'accord. Waa léegi, ñan ñoo ko def? Ñan ñoo taal siège u Pastef? Wax ma ko. Ñan ñoo taal kër yu Waly Diouf Bodiang? Wax ma ko. Kan moo taal siège u Pastef bi nekkoon kër Maodo? Kan moo rey Mariama Sarr Sagna? Kan moo rey ñoom Baba Kaana? Ay nit laa lay wax: Cheikh Koli, Cheikh Wade, Baye Cheikh Diop, Idrissa Goudiaby. Wax ma ko. Non, attends, quand même, victime yi fi nekk fii ci lor ay bakkan, victime yi fi nekk ci emprisonnement, victime yi fi nekk du ñenn ñu dul militant Pastef wala Pastef moo doon rey ay propre militant o. Yow yaa ngi may wax ay wax Auchan bu ñu tàkk, man ma lay wax ay bakkan yu rot. Ay bakkan ngay tëkkale ak Auchan? Ay nit laa lay wax ak seeni bakkan, yore ay njaboot. Yow nga may wax ay waxu boutique BRT bu ñu taal. Bakkanu doomi aadama doona solo bakkan bi. Ñii ma lay wax nii ay nit lañ di xeex pour un projet, ñu rey leen ci. Yow nga bàyyi bakkanu doomu aadama yi, taxaw di ma wax ay waxu Auchan bu ñu lakk. Non, Auchan bu ñu lakk lijjantiwuma loolu.
Léegi loi bi ñu voté
Man bakkanu Baba Kaana laay lijjanti. Lijjantiwuma ay Auchan.
Léegi loi bi ñu voté.
Macky moo ko bind, ay député am ñoo ko voté.
Président de la République. Waaw, ñoo ko voté, dañuy waxtaan.
Ok.
Léegi président de la République bi mën na si dara wala mënu si dara?
Déedéet, assemblée moo ko voté woon, assemblée rek ci mën a dara.
Mais est-ce que président bi jéem na bind assemblée ne loi bi ngeen voté woon bëgg naa mu dañ, même bu dee gagné nañu wala gagné wuñ? Est-ce que wax na si?
Déedéet, parce que loolu xam nga nee naa la loi d'amnistie, assemblée moom mooy voté loi. Président mën na andi projet de loi, assemblée mën na def proposition de loi. Man personnellement, bi ñu andee loi boobu noonu assemblée, man sama vidéo yaa ngi fi, mën nga ko xoolaat. Dama ne nañ ko bàyyi loi bi jàll. Bu jàllee, bu majorité changé, ñu changé liñ ci boobu. Man jàpp naa ne loi d'amnistie bi soxlawul sax abrogation, modification kese la soxla. Lan ngay modifier? Maanaam lépp luy bakkan bu rot, lépp luy torture, nañ ko génne dans le cadre de l'amnistie. Mais loolu ba ma koy wax, dama ne assemblée bi dina changer majorité, donc kon bàyyi leen ñu kii, parce que bu ñu ko voté wul woon, ñi ñëpp duñ génn ci prison bi, la ñuy des di. Alors donc man j'étais d'accord pour que ñu voter la loi, après changement de majorité ñu modifier ko. Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko wax na leen lu leer ci loolu noonu. Moom li mu moom la mën a baale, waaye nag ay la yéwén ki rey Baba Kaana, moom yaayam ak papaam ñàkk nañ. Loolu mënu koo baale ndax moomu ko. Kon jarul yàqamti. Loi d'amnistie boobu noonu day tëb. Képp ku ci am tarfatal ay ni ci ay bakkan yu rot ak ay torture, da nga koy fay. Loolu c'est une exigence du peuple sénégalais.
Yow Yaakaar nga un jour Sénégal ñu ne justice pour nos morts, gars yi branché procureur, ñu xool poursuite ban police ba léegi? Yaakaar nga loolu yow?
J'en fais une affaire personnelle, parce que tey jii nii Aziz Dabala ñàkk na bakkanam. Am na benn sénégalais bu jóg xalaat ne waruñ mën a xeex pour justice pour Aziz moomu noonu? Waaw, noonu ko noonu ñuy xeexee pour Aziz am justice, noonu la ñuy xeexee pour Cheikh Koli am justice, noonu la ñuy xeexee pour Pape Amadou Keita am justice, noonu la ñuy xeexee pour Baba Kaana am justice, parce que bakkan bakkan la rek nag.
Léegi man sama xalaat laa lay may. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan.
Aca. Ak wér, amiin yaa rabbi.
Fekke ba l'an 2028 wala 27 dinañ toogaat. Ñu ne ñii ñu faatoon de ba léegi kenn seen dossier jaar na foofu naax saay na. Parce que bu ñu demee ba président wala keneen dinaan nañu xool ñi si gaañoon, ñi kii woon, ñu indemniser leen.
Waaw, xam nga xam nga
Mais balaa indemniser di am, justice day am d'abord.
Non, de bul jaxase tamit, bul jaxase ñaari mbir.
Waaw.
Dafa am la responsabilité pénale ak la responsabilité civile.
Responsabilité civile, demal xool ci dernier conseil des ministres président Macky Sall, moom ci boppam wax na une commission d'indemnisation. Indemnisation foo ko dégg rek, loolu responsabilité civile la, civile maanaam ki nga xamante ne jëlee na ci laago, kii doomam rey nañ ko ci, kii tal nañ boutigam nangam, ñu réparer ce préjudice là. Loolu civil la, ça n'a rien à voir ak pénal. Pénal nag moom pour mu mën a am dans cette affaire, il faut que ñu modifier voire abroger la loi d'amnistie. Tant que loi d'amnistie bi mi ngi fi, kenn mënul def benn poursuite dans ce sens là. Alors donc léegi li ma bëgg a wax moom mooy, man waxuma ne par force nii lañ koy doxalee wala nii, mais man sama xeex duma ko wàcc. Ñooñu noonu ñàkk seen bakkan gënuñu maa gore, te ñooñu it amuñu yitte ci réew mi man bu ma amul. Kon tey ñoom bu ñu doon xeexal réew mi ba seen bakkan rot, dañu war a taxaw xeex pour ñu rendre leen justice. Loolu moom mooy dëgg. Fii lañ nekkoon ci ay manifestation, bu ñu ko bàyyi woon mu pacifique rek, problème du am. Mais police moom moo taxawal boppam ne la waa ji arme de guerre la yor. Nga gis borom arme de guerre bi ànd ak ñoom dem, lu arme de guerre di wut ci manifestant yu désarmé? Loolu moom mooy dëgg. Donc kon li ma la doon wax sànq muy la crise sociale bu ñu war a lijjanti, foog ñu lii ko, maanaam ay Sénégalais gis policier jël brique dóor ko ci boppam, kooku dafa war a am justice. Kaliphone, première manifestation de l'affaire Sweet Beauté, am na benn policier cité Kër Góor gi, brique lañ ko xaañee ci kaw benn étage, mu ne tell ci kaw mu daanu, nit ñi di ko challenge di reetaan. Ban type de société moo nekk Sénégal ndax policier mën a dawal belendeem ba yéeg ci kaw nit, wàcc xool gis ne nit la dox ci kawam, nit ki sedd guy, policier bi doxaat nank yéeg otom dem yoonam sans rancune? Waaw, loolu ñu ne duñ ko lijjanti, nii lañ ko war a bàyyi mu jeex.
Parce que dama gis 2011.
Waaw.
Am na ñu ñàkkoon seen bakkan ci élection yeeg avant élection yi, te ba léegi gisaguma tribunal fu mu taxawee.
Waaw, kooku nag sa waa ji la.
Ñooñu wala am na.
Kooku sa waa ji la. Macky Sall dara yitteelu ko lu dul pouvoiru boppam, dara yitteelu ko lu dul poosu boppam ak i njabootam. Kooku du def justice, parce que lii fi xew yëpp nag, il est le premier responsable, parce que c'était le président de tous les Sénégalais.
2000 ba Ablaye Wade di falu, ñi dee woon l'an 2000 99, ñooñu justice, Ablaye Wade defoon na justice.
Ñan la woon? Ñan la woon? Ñan la woon?
Amuloon ay mort.
Maa ngi la koy laaj.
Ba ci maître Babacar Seye bi ñu boomoon.
Maître Babacar Seye 93 la woon.
Waaw, 93 dañ ko boom. Mais 2000 lañ leen libéré. Lu tax ba gaay faloo 2000 def Maître Babacar Seye?
am na procès. Maître Babacar Seye am na procès, am na ay condamné, dañ leen amnistier après. Loolu nag président, waaw, am na procès.
Ah.
Mais lan moo tax lu tax ñu tëjoon ñoom Clédor Sène pour yow?
Non, xaaral tuuti, xaaral tuuti, bu dee da nga fàtte ma fàttalikul la de.
Waaw, aca na dem.
93. Bañ jàppee ñoom Clédor Sène.
Waaw.
Ñu soupçonné leen que ñoo rey ñoom maître Babacar Seye ak ñeneen. Yaakaar naa ni dañ leen tëj.
Waaw, dañ leen jugé, tëj leen.
Mais jugé wuñ leen woon.
Ankañ.
Dañ leen jugé.
Procès bu rëy.
Bañ leen jugé, dañ leen condamné.
Dañ leen condamné 20 ans. Clédor Sène, Clédor Sène, Assane Diop, Pape Ibrahima Diakhaté. Avant ça, arrêté Ñoom Samuel Sarr ak ñoom Pape Samba Mbuub la ñu libéré.
mën naa passé, mën na nekk.
Ñoom Clédor Sène dañ leen condamné, mais ku lan moo tax ñu amnistier ko? Bu doon condamné wuñ ko kay, dañ naan ko liberté provisoire wala nangam, mais day.
Yow Sali, may ma nga naan c'est vrai, mel ni ku fekkee xale bu ndaw nga. Waa léegi Pape Moussa.
Boo déggee amnistie rek, xamal ne.
Lu ñu kii la ba pare, lu ñu àtte ba pare.
Boo déggee grâce, dañ leen njëkk a gracier avant amnistie. Loolu tamit nit ñi dañ koy fàtte.
Mooy loi Ezzan bu ñu defoon bi bon.
Avant loi Ezzan dañ leen gracier ba pare. Grâce, dañ leen a gracier ba pare. Boo déggee grâce rek, xamal ne condamné nañ ko définitivement. Foo dégg grâce rek, xamal ne condamnation définitive am na.
Ok, léegi Pape Moussa. Ñu ngi dégg Bargny barki démb am na xale bu jigéen bu 15 ans dee. Ñu ngi dégg Grand Yoff am na ku ñu tiire balu fetal. Ñu ngi dégg Géejawaay am na ku doon topp benn waay sax ba tiire ko, mais heureusement deewul. Ñu dégg Yëmbal am na ku fa nijaayam jam paaka mu dee. Loolu nga gis noonu, da nga gis ne que dina wàññeeku wala luy continuer di dem la? Est-ce que tey, parce que nit ñi jommi nañu, tiit nañu.
Tiit nañu, jommi nañu. Dëgg la.
Luy continuer di dem la, dee day gën a bëri, wala bientôt état bi dina si jël ay mesures am ba loolu nekk sunu ginnaaw?
Non, état mu xam nga ci kaaw bii nii ñu mujjee wax léegi, Aziz Dabala bi, nee naa la loolu xam nga loolu du question insécurité. Loolu état mënu ci dara. Kaliphone, nit ñaari nit yu xamante apparemment nekk ay amis d'enfance, ci xale la ñuy ànd ba tey, ñëpp jàpp ne ñii ay xarit lañ, kenn ki poignardé moromam, lu ci nit loolu lu ci police mën? Donc am na question d'insécurité effectivement, mu ngi ci Sénégal, insécurité am na Sénégal, mais am na beneen question sociale liée parfois à la pauvreté, liée parfois à la jalousie, liée parfois à la démence carrément. Mais loolu nag, loolu du état wala boog état au sens large la. Kër yi la d'abord, éducation, gox bi la, ba pare nag doon nation bi la, commun vouloir de vie commune. Léegi tey jii nii répression, xam nga am na ñu bëri ñuy wax peine de mort. Xam man d'accord uma ci peine de mort dans ces conditions là, d'accord uma ci. Mais par contre liy dëgg moom mooy sénégalais ragalatul prison. Yaa ko wax léegi, ay nit jiiñ nañ leen fi ay terrorisme ak ay fait yu garaaw, ay incendie criminel, lu ne. Biñ génnee ay star lañ doon. Tey ñii nii par extraordinaire mënul nekk nag, mais buñ mayoon liberté provisoire, buñ génnee ay star la ñuy doon. Njuumali waral coow li yëpp ci réew mi. Sa xarit aji bu ñëwoon star lay doon fii, te lépp mooma de.
Sa xarit yow. Bul ma ni détaillé de. Su mu nekk sama xarit, sa xarit la, bul ma wax loolu rek.
Man mii man.
Daa mel ni daje ay ruq de, damay wax de.
Acca nañ dem. Man de musuma ko
Damay wax de, ñoom abi ban guddi laa la romb côté abi garden xaw ma. 3 heures du matin.
Waaw.
Damay ma noppi daal, bàyyi ma noppi. Yow ñoo Non, bàyyi ma noppi.
Déedéet, déedéet, wéyalal. Non, wéyalal, parce que man soxna soosu xaw ma ko. Génnee nañ ci Adama aw, mais dama jàpp ne dama jàpp li ma gëm mooy léegi Sénégal en fait da ngay gis ay fait yu ne weng.
Salista nee na dossier boobu moom bal bu leen si ñëwaat sax garaaw, dossier boobu moom naax saay na, dem na géej.
Boobal la.
Bala boobu tamit day bokk sa combat. Dossier Adji Sarr Sonko pour mu ñëwaat sur la table.
Non, boobu ci amnistie bi la bokk.
Day ñëwaat sa combat, da nga koy xeex pour boobu dañ ko andal.
Non, bu ñu dindee amnistie bi moom mu dindee ko di.
Loolu nga yaakaar?
Non, boobu ci amnistie bi la bokk. Xam nga man dama gëm.
Kon mbaa duñu waxaat Sonko ñëwal toog fii en attendant ñuy xool fu dëgg féete.
Non, Kaliphone, man dama gëm ci dossier boobu ne c'est un dossier politique.
Moo tax may la Amnistie bi kenn du ko mos a laal de. Bu ñu dindee amnistie bi.
Déedéet.
Dañ ne Moussa Sonko ma ne naam, ñu ne ko kaay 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 toogaat si ruq bi ba si kanam ba ñu libéré la, libéré guñ la. Xam nga ne loolu kenn du ko laal de.
Déglul ma expliquer la.
Baax na.
Xam nga yow da nga jàpp ne dossier privé la, te du loolu nga jàpp. Bu dee dossier privé la, amnistie bi laalu ko. Mais man dama gëm ne dossier politique la, te amnistie bi ça concerne lépp luy politique. Pour man c'est un complot politique, donc ça entre dans le cadre de l'amnistie. Donc.
Lan moo tax nga ne dossier bi c'est politique?
Non, man loolu laa gëm. Pour man règlement de compte.
Lu tax ndayu mbill bi tey moom si boppam mënul ñëw taxaw expliquer Sénégalais bi affaire bi nu mu demee, dossier bi nu mu demee, ñun ñu xam.
Waaw, yow nga porter plainte.
Ah.
Yow mi porter, yow nga porter plainte, yow yaa ma porter plainte.
Waaw.
Man maay ñëw expliquer. Yow mi ma porter plainte kay yaa war a expliquer.
Mais attends, bu du sujet bi sax, mais dañuy waxtaan rek. Tey dama déggoon Sonko ne on a tous les dossiers, on a tous nos preuves qui nous montrent que lii complot la.
Complot la.
Ñun bëgg nañu xam mu def ko livre wala mu def ko édition spéciale.
Déedéet.
Mu wax complot bi nu mu demee.
Déedéet. Déedéet. Déedéet, Kaliphone, loolu jaru ko. Ndey mbi gi ci boppam moom moo ne complot la. Audio wu Baye Mbaye MC, xanaa da nga ko fàtte?
Kan moo ne complot la?
Adji Sarr ci boppam di.
Moo la ko wax.
Ah, xanaa da nga fàtte audio yo Baye Mbaye MC?
Mais léegi Adji Sarr bu waxee complot la, na ñëw expliquer Sénégalais nan la nekkee complot. Kan moo ko yónni? Parce que tamit non, dañuy waxtaan rek nag en tant que
Dañuy waxtaan kay.
Dañuy waxtaan ñun ñëpp, fekk du manque de respect du dara. Mais bu dee Adji Sarr dafa ne dossier bi complot la, na wax Kali moomu comploté, Kali moo wax naa complot. Mais Sonko tamit bu dee dafa ne lii complot la, Macky Sall moo nekk si ginnaaw, Maître Dior Diagne nekk si ginnaaw, Antoine Diome nekk si ginnaaw.
Wax na ko kay.
Bëgg nañu bu bind livre mu wax ñu nan la Antoine Diome nekkee si ginnaaw, ma xam ma lire livre.
Non, fi mu toll nii Sonko
C'est parce que Antoine Diome moo joxeon gasoil.
Wala moo ko yóbbuwoon? Parce que bëgg nañu ñu xam tamit.
Non, Sonko fi mu toll nii dañ ko dénk réew. Fi mu toll nii problème.
Yaa ko dénk réew, mu naan dañ ko dénk réew, kon président la nii.
Ah, kon yëgoo loolu ba tey?
Ah waaw, wax nañ ko de, mooy gis nga de fu ngeen toll, gis ngeen seen xalaat noo ko
Wala da ngaa fàtte, wala da ngaa fàtte.
Jomaay kay statut la.
Nag yow it teel ngaa fàtte de.
Lu la ko wax loo sax xamoo. Lu la ko wax loo sax xamoo.
Déet.
Sonko mooy président, Jomaay statut la bu taxaw. Ñëpp Alioune Tine moom la wax barki démb. Alioune Tine moom la wax barki démb, waa Pastef di ko saaga. Nee na c'est Sonko qui préside.
Kaliphone, da ngaa xam.
Diomaye c'est juste benn statut.
Da ngaa xamul ne Sonko mooy Diomaye ba tey yow.
Waaye arrêté di
Yow ba léegi xamagoo ne
Ma ne Diomaye balaa muy dina wàññi ceeb, dina woo Sonko ne ko ceeb bi loo si gis.
Kon ba léegi xamagoo loolu.
Ah, parce que dégg nga keroog mu jékki-jékki naan damay dam ñaan naa Sonko, ñaan naa ko. Ana président ñaan tamit.
Ah, président du ñaan.
Ah.
Président du ñaan.
Non, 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 président, tu donnes des ordres. Te premier ministre nga ne monsieur le premier ministre.
Déedéet. Waa dafa.
Je te donne tes ordres, nga dem nga def lii. Mais monsieur le premier ministre, ñaan naa la pour nga def lii en tant que président de la République.
Déedéet, déedéet, déedéet. Déedéet.
Waaw tamit Pa Moussa tamit.
Déedéet, déedéet.
Pa Moussa nañ dindi fee.
Déedéet, Kaliphone.
Waaye président Nag yow tamit, ah, arrêté na.
Kaliphone, Kaliphone, bul. Waaw, bàyyil ma expliquer la, bàyyil ma expliquer la. Président da premier ministre dafa nekk ci droit wam. Mu ne moom munul dem assemblée te assemblée reconnaître ko. Léegi mu ne nag ku jàpp ne aw ma projet, nañ dem vers une assemblée souveraine. Moom chef de parti bu ko neexee xanaa du organiser meeting am. Mu ne ko ñaan naa la nga bàyyi ko. Comme ni Amadou Ba bu buggoon def meeting, mu ne ko Amadou Ba ñaan naa la nga bàyyi meeting bi.